Boo dee wër nit ku ñàkk fayda, nit ku bon, nit ku ñàkk kersa, nit ku ñàkk kóllëre, nit ku amul xorom, jigéen gu góore, jàppal Aïssatou Diop Fall.
Naby Vision.
Mais nag Sa Ndiogou Mbengue, bul tontu de, bu leen tontu de, nekk leen si li ngeen war a nekk rek. Yow ak soñ bu Baye Assane Mesere, da ngeen a bokk ci Sénégal, bokk ci réew mi. Yéen sa waay ñëpp leen bëgg, ñëpp leen topp. Waaw leen góor, Yàlla na Yàlla defal jàmm, barki Serigne Touba Mbacke. Aïssata nag bàyyi leen ko, wànq la rek, aw wànq fu diwlin nekk rek, maanaam gerte mu ñëw bënn ko, muuc ko, dem yoonam. Mais nag système bi est changé, bu leen fàtte loolu.
Hello les patriotes, ziar naa leen, bàyyi nañ ci jàmm, déglu leen dof bi, j'ai pas de temps.
Ils n'ont pas le droit, ñoom waa justice, parce que ils pensent que je suis une ennemie du gouvernement actuel.
Yàlla baax na.
Ñu gis sama tur Aïssatou Diop Fall porter plainte contre quelqu'un, ñu dem naj nday plainte bi, parce que tout simplement ils pensent que oui, pour faire plaisir à Sonko.
Naby Vision.
Sénégal, Sonko moomu ko.
Hey Aïssatou Diop Fall,
Xaaral Duudu, Sénégal Sonko moomu plainte naa loolu.
nga ne justice bi dañoo naj nday sa plainte, naj nday sa plainte.
Samay avocat ñi ngi ci te dama ne buñ ko bu ñu diligenté wul plainte bii semaine.
Ñu gis ci sa papier Aïssatou Diop Fall, ñu naj nday sa plainte parce que Ousmane Sonko moo leen wax ñoom ñu naj sa plainte. Yaa mën a fen Aïssatou Diop Fall nag, yow sa fen gi ñu doon wax tey laa ko firndeel, yaa mën a duwul ku mun a fen ka. Yow Ousmane Sonko lu si yoonam si sa plainte yow? Wala Ousmane Sonko moom dafa xam, moom xanaa dafa def caméra de surveillance boo xamante ni fa nga dem di plainte moom dalay gis ba ngay ñëw, wala sa biir oto la def caméra de surveillance, wala sa biir téléphone la def caméra de surveillance ba tax moom bu yow boo demee plainte moom day wax ne yow sa plainte nañ ko naj. Lu si yoonam? Ousmane Sonko ñaata yoon la fi plainte nit, ñu jël plainte yooyu nës nësal ko ci suuf, muy nguur gi fi nekkoon. Est-ce que dañ ko gis mu génn mu plaindre mu wax? Yow dem nga plainte, toogal xaar ñu woo la. Léegi nga ne yow dañoo naj sa plainte parce que Ousmane Sonko moo ne nañ naj sa plainte parce que yow juboo ak nguur gi, dangay fen, du dëgg.
Naby Vision.
Ousmane Sonko mi ngeen di wër di ko fenal di ko duulal, da ngeen koy arrêté. Moo leen gën juddu, gën leen ndey, gën leen baay. Yow ak Penda Ndoye foo leen jugee rek jàpp Ousmane Sonko rek jël def ko tàngal bal bastir rek, ku macc rek jox sa morom macc, day jeex. Tàngal boobu xolal jeex na, basta banta. Yéen lan la? Ousmane Sonko xolal doom la ngeen di doom, da ngeen di arrêté. Yow nga ne yor nga ay jeunes yoo xamante ne nii lu la waay wax dañuy génn, nañu génn, nañ génn. Yow ak ñoom lañuy boole nokku leen ba dugal leen ci biir saaku, takk leen, sànni leen mbëbës. Mbëbës dañ leen di yóbbu parce que yéen jëriñoo leen dara Sénégal. Yow Aïssatou Diop Fall ñuul nga, ñaaw nga, salte nga, kenn xamul looy nuróol, ah ba pare arrogant, réew. Yow sax réewoo, da nga dof, parce que ku réew du réagir nii ngay réagir, da nga dof. Yow réewoo de, da nga dof, da nga dof, wéroo. Ndekete ñàkk doom nag day dofloo nit nag. Wéroo de, ay dof nga def, da nga amee dépression. Xoolal, da ngay arrêté. Ousmane Sonko di nga ko bàyyi ci nii, maa nga bàyyi ko ci nee, maa nga bàyyi ko ci nele.
Naby Vision.
Yow ak Penda Ndoye da ngeen di arrêté, da ngay ni bàyyi Ousmane Sonko, surtout yow Aïssatou Diop Fall da ngay bàyyi Ousmane Sonko. Yow lan la sa émission def ko, kenn aayow la nga def sa émission, defal sa émission, boo ci paree nga pare ci, mais ne cite plus le nom de Ousmane Sonko dans ta bouche. Sa naaneekaay fonde boobu da nga koy kepp ci Ousmane Sonko. Dee ko ubbi di naan fonde di xam mburu, mais xoolal Ousmane Sonko bul ko tuddati sa tur. Yow yaay kan? Yow mooy Aïssatou Diop Fall, yow yaay kan ba yow tax yow dangaa war a nekk Sénégal lëmbe ko def lu la saf, kenn ñëpp kenn du wax, ñëpp noppi. Pour lan? Tegoo ko fenn. Xoolal foo génnee wax lu ñaaw dañuy génn wax lu gën a ñaaw, lu gën a ñaaw la ñuy génn wax. Yaa ngi dégg? Gënoo fee réew kenn, gënoo fee ñaaw kenn wax, gënoo fee laqoo fee saaga kenn. Yow ngay toog offensé justice bi, nga naan dañoo nekk nday sama plainte. Kooku si sa wet naan la nga ne non non damay wax. Comme que yow boo gisee ay nit rek dangay ratatati di wax mel ni nagu xawma nagu ndëpp lañ koy wax, xawma nuñ koy waxee noonu. Dangay régler. Ousmane Sonko soo ko fi yow de barke.
Naby Vision.
Ministre de la justice, monsieur Ousmane Diagne, j'espère que dégg ngeen saaga yi leen Aïssatou Diop Fall saaga.
Lii moom du ngeen ko bàyyi mu jàll. Barki démb toog na ci seenam wax lu ko neex, wax ne daf daan woo ay nit ñu koy may xaalis, moo tax mu daan toog di ko wax li ko neex. Tey nag nee na dafa def plainte ngir nag ndeyi plainte bi, loolu leen wax yéen waa justice, loolu la leen wax. Gis nga lii, bu ngeen ci jëlul ay décision ferme, suba ay nit dinañ toog fii di leen daggal ay saagay ndey. Jël leen ci seeni décision nag, li ngeen ci war a def ngeen def ko. Su ngeen ko bàyyee lii mu jàll nag, bu subaa bu keneen taxawee fii di dagg ay saagay ndey, bu leen wax dara, parce que lii c'est trop, trop c'est trop, waaw.
Léegi nag gis nga ñi nekkoon yor réew mi, patt pattaaralu président Bassirou Diomaye Faye bi.
Naby Vision.
Fi mu nekk nii moo leen jaaxal ba ñuy caddi caddi di wax di wax di wax, te danañ wax ba ñëw jébbal seen bopp yoon. Parce que xam nga démarche bi président Bassirou Diomaye Faye adopté, démarche bi suñu nouvelle autorité yi adopté, dañ ko xamutoon ci ni ñuy gérer état. Ñun fii li ñu tàmmaloon mooy balaa ngay jàpp nit da nga wër ci plateau télé yëpp wax ko. Gis ngeen ko fi en 2012 bi Macky Sall di ñëw ci pouvoir bi. Dañoo laata ñuy commencé jàpp nit sax wax nañoo wax a wax ba annoncé liste 25 personnes yi ñu war a jàpp. Gis nga au finish wax ja moo gënoon bëri jëf ja. Benn nit lañ ci jàpp, xaw ma ñaar, muy Karim Wade. Ñii nag état la ñuy gérer, dañuy ñëw génne fee yi won ko sénégalais yëpp, sénégalais yi gis ko ñu ne pat.
Naby Vision.
Bàyyi yoon muy liggéey ci suuf ak ñi ci war a liggéey. Loolu nag moom moo fi mu nekk nii moo jaaxal ñi fi nekkoon. Te li tax mu jaaxal leen mooy ñoom xam nañ ne def nañ, ñoom xam nañ ne bu càmbar gi jaaree yoon duñ ci échappé. Moo tax ñuy wax rek. Gis ngeen keroog Abdoulaye Seydou Sow wax na, wax a wax a wax a wax bay expliquer na Idi amee terrain ca Mbourkat. Bon, loolu ça ne nous intéresse pas. Ni ko Idi amee, bu ñu terminer enquête yi, sénégalais yi danañ xam, nit ñi danañ xam, ñi war a xam danañ xam, la ca war a am ñu am ko, ñu xam ko. Pape Diop wax na, gars yi ngi continuer di wax rek ba am na si ñoo xam ne sax dañuy dem bay dànkaafu nit ñi. Alors mu am ñoo xam ne au delà de làmmiñ ji wax gi ñuy wax, dañu bëgg a jaxase xeli nit ñi ci biir càmbar gi, ñu wëlbati xeli nit ñi pour mettre leen en mal ak état bi. Loolu moo waral tey xibaar bu bees ngeen gis te dëgguwul.
Naby Vision.
Ndax bu ñu demee ba naan Ousmane Sonko rate le rendez-vous, parce que Ousmane Sonko premier ministre waxoon na opérateur yi ne leen à partir du 6 ba le 10 danañ éponger bor bi ñu leen ameel. Donte jéggi nañ le 10, waaye nañ ci teg ne commencé nañoo fayeeku ajuma gi ñu génn nii. Ci ajuma gi génn nañ 14 milliards fay ko opérateur yi. Te li tax mu xaw a yéex te ma ànd ci ak ñoom mooy gis nga Sénégal gars yi dañu jël système bi teg ci yëfi rëbëje yoo xam ne, teg ci ay yëfi tappale yoo xam ne ba di nga gis ay opérateurs yoo xam ne seen tur mu ngi ci biir ñi ñu war a fay, te xoolal puusuñ, paasuñ, yëkkatiwuñ, wàccewuñ. Parce que loolu moo yàgg am ci affaire yu mel nii. Da ngay gis rek ñoo xam ne dañuy ñëw rek présenté comme des opérateurs, am ay papiers, mais joxewuñ engrais, joxewuñu semence, joxewuñu gerte, fekkewuñ fañ koy joxe.
Naby Vision.
Dañoo am benn société fictive boo xam ne rek moo nekk ci biir système bi. Chaque fois bu ñuy fay opérateur yi ñu fayaale ko, fekk du ci dara. Ousmane Sonko nag premier ministre loolu la xam ba def ne balaa ñoo fay gars yi dañ càmbar xool ndax réellement nit ñi ñoom dañ leen amel, est-ce que réellement dañ leen amel. Moo tax ma ne population Sénégal ma leen ni lancer un appel. Gis nga li autorités yi nekk nii, suñu bëggee mu antu, ñun sénégalais yi ñoo war a jóg def bloc autour de ces autorités là, parce que li ñuy def ñun lañ koy defal. Ñun ñoo toog ne mënuñu comprendre ci dëkk nga fal nit ministre wala directeur général en un temps record muy dawal oto boo xam ne pas moins de 50 millions, Di tabax kër yoo xam ne pas moins de 400 millions. Ñu ne dëkk bi dañu jël alalu réew mi caax-caaxee ko, ñii dañ koo sàcc. Ñu ne loolu dafay jeex. Ñu xeex ba teg fi Bassirou Diomaye Faye.
Naby Vision.